Waa ji dama am ñëw naa jël waa ji du ko bàyyi gannaaw ah.
fii ci émission Ñuy présenté émission boo xamante ni benn la tey, ñu amaat beneen gan boo xamante ni yaakaar naa ni kii fii ñu nekk nii ñu ngi jógee ba Ndakaaru Njaay. Dakar, yaakaar naa képp ku ko dégg xam ne Sénégal la nekk, di diwaan boo xamante ni diwaan bu am bëri ay champion, ci mel ni Balla Gaye 2, ci mel ni Modou Lo. Yaakaar naa ni ñooñu rek su ma leen tuddee, ñëpp dinañ leen bàyyi xel, xam ni kii champion la ci fu mu nekk. Ñu gën ko xam ci Pakala. Pakala ñëw fii ci Rosso Mauritanie tey seet si woon ñëw ci émission bu mag bi. Pakala, ñu ngi lay nuyu di la siyaar.
Waaw, maa leen di fay, di leen jox seen wàccuwaay.
Waxal ci kaw.
Maa leen di fay, di leen jox seen wàccuwaay, bàyyiwuma kenn. Surtout ma champion yee toog, ay Sa Thiès, Boy Niang, Voldo, sama gaay yi, ñoo gaay yi ñu waaj. Nga xam ne instant bi mënul yomb ci luy baax la, amul ruq buy sedd. Waaw, di leen sant rek, ñu gën a góorgóorlu, gën a ànd. Affaire yi moom mbooloo mooy doole. Wallaahi, mais bàyyiwuma kenn, maa ngi sant ñëpp, di sant waa Tango, di sant écurie Double Less, Sa Thiès di tête de file bi, bàyyiwuma kenn, Sa Thiès 50, maa ngi sant ñëpp, ay teef moom Balla, bàyyiwuma kenn, maa ngi sant gaay yi ñëpp, ku lim juum.
Waa, déggal loolu, Pakala fi mu fëlee tey dafa garaaw, dana cëm lu baax la. Tey ñu invité woon ko ci émission bu mag bi, émission boo xamante ni toog teg la. Nee naa la émission bi ñëpp ko xam jamono jii ñu toll nii, ñu ngi def buzz actuellement nii. Tey Sa Thiès seet si woon, Pakala seet si woon ñu jógee fi nga xamante ni mooy Ndakaaru Njaay. Ñu gis Pakala tey nga andi état bu doy waar. Pakala tey nekk nit koo xamante ni mën naa ne daal Pakala looy xool ci mbër min ci moom, ci wax ji.
Boo ko seenee doon laajte ana mbër mi.
Boo ko séenee moom jarul nga koy laajte, xam ne Pakala ngi toog. Pakala, nuyu nañ la bu baax, dégg nañ ñi ñu faye. Looy wax téléspectateurs yi ak ñi lay seetaan?
Waaw, di leen wax ne man dama blessé woon, instant bi état néegu fi sax, ay néew ji doole lan. Wallaahi, mais lu mu bëgg a liggéey mën nañ koo liggéey sax ci 2 semaines, ndax xam nañ yoon wi, te yoon wi moom boo ko xamee doo sonn, doo dem sax bay wàcc yoon wi ñu la ciy tegaat, ci yoon wi rek ngay jaar ba ngay àgg. Waaw, di wax séntu asamaan jërul boo xamante foo taxaw rek di ko gis. Wallaahi, di sant ñëpp nag, fan si waaw, xam naa sonn nañ lool daal. Léeg-léeg des fois dañuy woote sax, waaw, dugal benn somme ma dem retiré, xam nga rek, te defaluma leen dara lu dul ñu may topp ci làmb nii, ma leen di bëggal. Di sant ñëpp, gars yi mbapat yi, di wax Macky Sall na bàyyi gars yi ñu mën a laale mbapat yi, déclenché waat mbër yi mën a xam li ñuy def mooy lan, moo gën mu tëj affaire yi nii. Mbër yi bu ñu demee ba xonet dañu wàcc ci terrain bi def leneen loo xamante ni tey jii bëgguñu ko.
Mais Pakala, maa lay siyaar.
Delloo siyaar bu wér.
Di la jox sa wàccuwaay bi di la déggee. Kon Pakala, su mu jumulee, ñu ngi jógee Ndakaaru Njaay, écurie bu ñuy wax écurie Double Less, nee na tête de file bi doon Sa Thiès. Est-ce que mën naa xam Pakala mooy kan? Parce que man su ma jumulee Pakala, c'est la première fois wala ci atum ren bi laa ko gis, atum ren bi laa ko xam, te pourtant nee na moom mi ngi Dakar, mi ngi si école, mi ngi si écurie Double Less di ànd ak ñoom Sa Thiès. Est-ce que Pakala mën na ma wax moom mooy kan?
Waaw, Pakala moom am na lu mu la mën a wax, mais mënu laa wax lépp daal. Waaw, am na lu mu la mën a wax, mais mënu laa wax lépp. Mais ñun daal ay taalibe lan, ay ndongo daara di jàng bëre rek ne ci école. Waaw, bu nañu def leen nii, ñu def nii, lu ñu wax ñu def ko. Tey jii xale bu ndaw bu ñëwoon nañu defal nii ak lii ak lii ak lii, loolu la ñuy def ba gis ci njariñ. Affaire yi moom rëy yóbbu la fenn, da ngay wàcc sa bopp rek, woyofal sa bopp.
Mais Pakala, mën naa xam Pakala moom fan la toj?
Pakala fépp la toj.
Fan la Pakala toj?
Pakala fépp la toj.
Parce que su ma juumee duwaanu Waalo bi ñu nekk ni Pakala mosuma ko fi dégg.
Pakala toj na fi, xëy na laaleegu fi nag, bëreegu fi, mais toj na fi daal.
Mais ko boo bëriwul fi Pakala, loo koy tojee Pakala?
Non, dama koy toj.
Non.
Dama koy toj ci baatin.
Pakala, loolu doy na waar de.
Baatin lay doon.
Mais est-ce que actuellement Pakala dafa pare instant bi pour bëri lamb Waalo? Est-ce que Pakala dafa pare loolu instant bi nii?
Pare naa pour lépp.
Mais actuellement Pakala, lamb Waalo, yéen mbër ñi nga moom nga fi gis, ñi nga xam si yow teg nga leen ice pour mën a laalante ak ñoom.
Non, ci poids lourd yi.
Poids lourd
laa soxla, ndax man gisuma bëre quoi, gars yi bëre wuñu.
Pakala, gars yi dañoo wex de.
Gars yi bëre wuñu.
Pakala, gars yi dañoo wex. Gis naa fu ñoom ak ñeneen ak ñeneen. Pakala, ñooy maar day taali.
Gars yi.
Est-ce que Pakala pare na pour lekk avance ñooñu?
Gars yi mystique la ñu indi teg, te ñun dañuy complété lépp, bàyyiwuñ dara.
Mais lamb ko amul mystique soxlu nga siy ñëw.
Waaw.
Parce que lamb la ñuy wax.
Waaw, moo tax ma ne la dañuy wut mystique ak leneen ak leneen.
Xam nga Pakala, gars yi dañoo mën a bëri.
Waaw, noonu lay demee.
Te Pakala bëgg naa mu wax ma kan la bëgg lekk avance am actuellement fii ci diwaanu Waalo.
Ku ñëw baax na. Gars yi xaj na miinu ma leen lool sax, mais man ñun fii soo ñu ne ci kaw ñoom laa soxla, defal leen bu ne curu.
Mais Pakala, Dakar boobu nga nekk, est-ce que Pakala mën na ma limal moom palmarès am foofu noonu?
Du jug, ay nag laa yeew Baay Faal bi.
Mais limal ma Pakala.
Déggoo li ma wax, ay nag laa yeew ba léegi ñu ngi gaale nag yi, nag yaa ngi gaale. Man igiri laa ne di jàng, déggoo ma xanaa.
Dëgg la Pakala, moo tax ma lay laaj loolu.
Ay jonwaar Palmarin, Ganjaay, ay Buuj, Sibesoor, ay Cakalaar, nga dem ay Ngulum.
Mais Pakala Yow Dakar def, mais Dakar Pakala am na lutte simple, am na lutte frappe, mais Pakala exact moom si ñaari bëri yooyu ban la ciy yëngu moom?
Samb. Non, ñaar yëpp laa yëngu nag.
Mës nga bëri Pakala yow lutte frappe?
Waaw, bëri naa ko.
Yow ak kan?
Combat nommé la quoi.
Yow ak kan?
Malick Mbaye, bëri naa ak moom.
Malick Mbaye kooku moom fan la bàyyee ko?
Malick Mbaye Dakar la nekk.
Écurie ban?
Du jug, saako xam-xam la ne.
Sàkku xam-xam maanaam mooy écurie ñan?
Saako xam-xam, Birame Ndiaye la.
Écurie Pa Birahim Ndiaye. Mais làmb jooju nan la demee?
Làmb ñun demee maa daan man, bu ma daanoon sax boo ñëwee dama naan la bëréew ma ko.
Yan argument laa mën a am si Pakala ba mën a xam ne Pakala làmb dóoram boobu moom moo daan?
Làmb dóor loolu kay boo bëggee après dama la koy jox sax nga dugalaale ko.
Mais argument yi laa bëgg am ci Pakala, est-ce que mën naa ko am argument yi?
Waaw, loolu moom instant bii nii xam ne bu ma la waxee nii, même boo laam-laamee, bu ma la indilee vidéo bi yëpp nga seetaan, après di nga gëm li ma la wax, xam ne moo am.
Kon sama gars yi ñoo ko déggandoo, Pakala moom la ñu invité woon fii si waa Seck Ndanane Pro, mu war a jàkkaarloo Star Ama MDJ Pispa. Pakala dégg naa lu ma wax, nee na moom moo toj diwaanu Ndakaaru, nee moo toj xaw ma Caaka Njaay, xaw ma ak fan ak fan ak fan ak fan, nee moo ko toj. Kon Pakala dégg naa la, mais Pakala lamb Waalo instant Pakala mi ngi jax te gars yi bëgg nañu ndaanaan bu mel ne, parce que gis naa Pakala am na rigueur mbër, boo ko séenee doo ko laaj, boo ko gisee tarkala macha Allah sa xol day sedd, laf cat ci yow. Mais Pakala, avance su champion yi nekk biir Waalo fii, est-ce que pare nga pour bëree ak ñoom?
Ñu ko waxaa, nee naa la gars yi na ci kaw ñi ni coow carrément ñoom laa soxla. Wan na leen làmb du mystique kese, làmb da ngay pare lépp ñëw.
Tous les plans.
Lépp ngay pare, doo bàyyi dara. Ñun dañoo jàng bëri. Nu ñu daanee nañ ko ni dañuy dugg mbapat ba mbapat mi jeex, kenn ku ne nin la daanee du bokk ak nin daanee sa morom. Làmb suñ deret la.
Pakala am na solo. Star damal ak moom.
Deret daa nekk ci man. Bu ma tëddoon di nelaw 200 yi nii maa ngi toog entraîné wu te bu ma jugoon 2 semaines da nga naan noonu kii lu moom. Mais Yàlla baax na, xëy na suñ borom mooy maye quoi, kenn ku nekk lam la may. Ñu ngi koy sante bu baax a baax a baax, di sant ñëpp nag, bàyyiwuñ kenn. Di sant Baye Fall yi toog, gars yi moom mu ngi nii, ñoo ngi seen doole toog instant bii nii. Combat la ñuy xaar, am na ñu ci amoon combat, mais gis nga li Macky Sall def. Yenn mbër yi nag moom xam naa ne affaire yi dina leen arranger quoi pour làmb ji pause nii. Waaw, ndax ay mooy loolu, yaa ma gën a xam, amuñ gëm-gëm bi ba pare, yaa ma gën a xam daal làmb da nga ko jàppee foofu te làmb duy caaxaan, làmb du caaxaan wallaahi. Tey daal foofu góor la, mais tey jii ku ci daanu rek rus. Moo tax làmb booy dem pare lépp rek, xam ne yow da ay doomu aadama ñoo la topp di sonn ci yow, lu ne ñu koy daj. Tey jii ñooñu war nga leen a mën a bégal ak noo leen di bégalee. Wallaahi boo ñëwee wane sa bopp, boo entraîné indi doole ju bëri, indi bëre, boo ñëwee laale. Tey jii boo bëree, tey jii boo demee ba ñàkk sax ñoom dañuy kontaan, dañuy xam ne yow bëree nga. Mais ñëw ñu laal la nga toog, yooyu noonu nan bàyyi politique bi ci làmb ji.
Waaw, tey kenn ku nekk xam nga ni li téye làmb ci àdduna mooy Covid 19, coronavirus moo fi nekk, mais dañuy ñaan Yàlla mu jóge feek jàmm ak salaam. Tey mbokk yi, nee naa leen émission bi dafa ala daw mi parce que champion bu mag moo jóge ci diwaan yi Dakar ci Sénégal, ñu invité woon ko tey fii ci émission Toog Teg Seck Ndanane Pro. Ki nga xamante ni nee naa leen kii mooy Pakala. Tey mbokk yi, dégg ngeen li mu wax. Pakala, ñu kontaan ci invitation bi ñu la wooloo.
May ma jaayo bi Pakala, may ma jaayo bi, jaayo bi, jaayo bi. Waaw, mbër de am sañ-sañ. Pakala, may ma jaayo bi, may ma jaayo bi mooy Pakala. Waaw, nee naa ko kay Pakala, waaw.
Jaajëf Pakala, koo koy Pakala. Pakala yaram bee tàng. Pakala yaram bee tàng. Pakala yaram bee tàng.
Na gaa yi ñëw ñu naan.
Bu xaayee rek ñor na.
Ah, bu xaayee rek ñor na kooku.
Na gaa yi ñëw rek ñu naan.
Ah, déggal déggal loolu.
Bàyyi dawante bi nii.
Kon tey ñu kontaan ci émission bi, ñu nag yéen ci li ci kanam rawuli bët bientôt ak yeneen level ca kaw ca kanam.